Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokk africain, mbokk patriote, mbokk diaspora. Ñu ngi nuyu bépp sénégalais boo xam ne xeex bi ñu xeex ngeen sa bopp ngir démocratie sax ci réew mi. Ñu ngi am mbégte ak kontaan taxaw defaate ngeen beneen vidéo. Vidéo bi dañ ko jëmale ci nag kenn bëggut Sall ci ñaari point. Bi ci njëkk mooy dem ak imaam Alioune Badara Ndao. Ñaareel bi mooy demam gii mu dem ci Touba ak wax ju réy jam fa wax. Kenn bëggut Sall. Man de mën naa waat ci alquran ni génn na ci diine bu yàgg-yàgg te gisaatuma fenn fu mu tuube duggaat ci diine. Maa ngi koy topp nag, ndax ñun de ay jullit lañ yoo xam ne dañ ñoo yónnee njiit muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na roy leen ci moom, mooy seen référence. Ñu jullit yépp maase di ci roy, mu nekk suñu référence, nekk suñu monument ci monde bi, di parabole. Ñu dut ay jullit dem di ko faye, di ko caricature, di jël wax ju ñaaw di ci teg. Ñu fal suñu président ci falinu rafet, mu dégg loola, loola naqari ñu, ñu ne dañ koy jooy, dañ koy yuuxu bañ àdduna bépp ñépp dégg ko, ñu daal di koy éviter. Mu lànk dem, ñi doon caricature suñu yonent di ko foye ak di ko saaga, mu dem taxaw jël avion, avion bi nga xam ne suñu alal la, àdduna bépp di ko xool, mu ne je suis Charlie, maay jàppale ñiy xeexal yonent bi, maay jàppale ñiy saaga yonent. Yow yaa ñu war a sant wala ñun ñoo la war a sant? Yow miñ fekk ci sa biiri moroom, ci sa biiri nawle, ñu sang la ba nga set, xeexal la, dugal la pale. Yow yaa ñu war a sant, yaa war a delloo sénégalais yi njukkal, yaa war a na sénégalais taxaw am courage sénégalais. Li ngeen ma dénku, li ngeen ma dénkoon te mënuma ko, maa ngi jéggalu sénégalais yi, dem bàyyi ñoo suñu réew, ñu tànnaat keneen teg ko fi. Ku waxut lii ci naafeq bu mag nga wax nga nekk. Ku waxut lii jërutul ñu lay boole ci sénégalais yi. Amut doomaaraam bu ko gën a fare kaw. Fii ñu toll ci réew mi nag, waxu troisième mandat moo waroon doon crime. Képp ku ne Macky Sall am na droit def troisième mandat, da nga war a fanaani kaso, waratoo génn di dox ci kaw mbedd mi, parce que loolu dañ koo xeexoon ba ay bakkan wadd ci. Macky Sall ñëw def ci référendum ne wii ak noo bi, dama bëgg mbirum troisième mandat jeex ci réew mi. Li ma wax waxi Macky Sall la, bëggatuma benn bakkan di fi wadd. Def ci ay milliards, sénégalais yi dagg seen nelaw suba teel dem wote ji, parce que jàpp na ni kenn bëggut benn sénégalais ngay ñàkk sa bakkan ci ñàkk fayda yi ngir nguur. Kon loolu ay loi yu ñu fi teg, amul justice, amul conseil constitutionnel. Loi yi ñun ñoo ko wotelu, ñun ñoo ko fi teg, ñun sénégalais yi. Kon loi yi ñoom dañ cee war a tënku, ñu tënku ci. Maa ngi ñaan bés bu nee Macky Sall ne troisième mandat, maa ngi ñaan bépp sénégalais boo xam ne da nga jógoon wote ji, da nga xeexoon troisième mandat ci Ablaye Wade, na nga jóg ñu dem génn ji Macky Sall nu mu gën a gaawe, immédiatement. Buñ ñu doon rey ba mu jeex, nañ dem génn ji ko, parce que ñoo ne ci dëgg. Képp ku ci dee na nga xam ne jihaad nga, martyr, aj nga umra, am nga yool bi. Lu leer laa leen wax, képp ku xeex Macky Sall ci troisième mandat, dëgg dëgg diine nga téye ci sa loxo, te yaa ngi xeexal diine, te yaa ngi xeex loo xam ne bu yonent bi ñëwoon da nga bokk ci ñaxare woon Badar, parce que bëggatuñ benn bakkan wadd fi. Réew mi Macky Sall moomu ko, réew mi donnuwu ko ci ndeyam, donnuwu ko ci baayam. Réew mi ñun ñoo xooloon ba mu neex ñu teg ko fi, lañ ko santoon defu ko fi, ñun ñoo ko fi jële. Kon sénégalais yeewu leen. Du ma wax doomaraam yi nga xam ne nag ñu ngi ci réew mi, jël seen baay Youssou Ndour mu yóbbaale ñépp. Lépp lu yàqu ci réew mi tey Youssou Ndour moo ko yàq, ak sëriñ si nga xam ne nangu ñoo liggéey. Lu yàqu ci réew mi Youssou Ndour moo ko fa yàq, ak sëriñ si nga xam ne nangu ñoo liggéey te duñ wax dëgg. Youssou Ndour lan la waxoon? Abdoulaye Wade amul droit def troisième mandat, di ko xeex ba ay bakkan wadd ci.
Lan moo war a sensé tey mu ne Macky Sall war na def troisième mandat? Parce que Macky moo ñu doy. Yaa na fekkee la ci boole. Fekke woon nga ba Ablaye Wade, fekke ba Macky Sall bi, fekke woon nga ba Ablaye Wade, fekke ba Macky Sall bi. Kon xam nga newu leen ci rëg ci dëgg. Maa ngi ñaan sénégalais, suñu réew nañ ko jëlaat, suñu réew nañ ko téyel suñu bopp. Kenn du jóge ci suñu réew mi duñu ko defaral kurut ñun ñi. Réew boo dem seenu askan ñoo ko defar. Lislaam ji dañ koo xeex ba ay junni junni bakkan wadd, lislaam ji dëgër këng. Nga dem Rwanda, dañoo xeex ba ay junni junni bakkan wadd, ñu defar seen réew ba mu tege ci yoon. Nga dem Afrique Sud noonu, nga dem Amérique, nit ñu ñuul la di xeex ba ay junni junni bakkan wadd, bañ jël réew ma tey ba nit ku ñuul mën ko faa jiite. Kon ñun waruñ ñooñu, waruñ ñoo gore, waruñ ñoo gën a doon ay nit. Réew mi buñ ko nit ñi mënta teg ci dëgg ci ay carte, nañu xeex jële fi ñii fi nekk, mu jaral ñu suñu bakkan ak suñu alal. Lii mooy tax, lii mooy defar réew mi, lii mooy tabax réew mi. Ba coono bii 1960 ba léegi ñu ñuy fen, di ñu fen, di ñu fen ba 2022 war naa mën a deñ. Kenn duñu ko dindil, benn étranger du jóge defar réewu jàmbur. Ñu ñoo tabax suñu réew ba nit ñu ñeeñu. Maa ngi ñaan sénégalais, lii ma wax nañ ci bàyyi xel. Lii ma wax nag ñépp laa koy wax, bépp doomu aadama boo xam ne dangay yeewu say bopp fare kaw, sa tànk fare suuf, ak koo mën a doon ngay dooleel troisième mandat bu Macky Sall, xamal ni ci doomaraam yi gën a mag ci nga bokk te yaa ngi xeex lislaam, parce que Macky Sall génn na ci lislaam te duggaatu ci. Ku ngeen foog ne waxuma ko nag, ci laa ko boole. Jërë ngeen jëf.